Dafa mball 62 fois après mu dee. Abonné les gars avant may xuus ci vidéo bi. Afrique du Sud la xewee. Waa ji nekk ab waxambaane célibataire bu am 33 ans ci benn dëkk bu ñuy wax Bloemfontein en Afrique du Sud. Moom waa ji nag daf doon mballu lu toll ci 62 fois. La ilaha illallah. Mais 62 fois di ko mballu, loolu nag ci la jëlee cardiaque ba jaaree fa dee. Waaye nag loo gis am na lu ko waral. Lan moo ko waral? Mooy dafa amoon ab coroom bu ko waroon seetsi, muy ab copinam. Léegi nag copine bi mujjee am empêchement, ñëwul, te waa ji mënul woon xaar. Loolu moo ko yóbbee mu daal di mballu 62 fois ba far jaaree fa dee. A mel ni nag des fois gars yi bu ñu amee rancard te gisuñu seen copine yi, dafa mel ni gars yi li ñu daasoon di xaar dañ koy bëgg a libéré. Waaye kii lu mu si def moom dafa ëpp. Te leer na ma ni ñàkkul ni am na ñoo xamante ni ñi ngi seetaan vidéo bi, bu ñu amee rancard ak seen gel yi, bu ñu ñëwut dañuy mballu ba yëg seen bopp. Mballu moom baaxul.
Li ñu tuddee alistimna, olof yi di ko xam mballu, te muy dal xale yu baree baree bari. Dëgg nag baaxut ndax dafa bokk ci nga xam ne day lor wér-gu-yaramu ki koy def. Yoon daal li mu waxoon mooy jullit bu fekkee ne dem na ba mat am soxna, bu ko mënee am na ko wuti, bu ko mënta am nag na dëkkee di woor, ndax loolu mooy wàññi nguuram. Ndax lislaam it day topp wàllu médecine, te ñuy gëstu médecine xam ko yëpp dañuy gis ne listimna te mooy mballu moomu lor la ci koy def. Et puis it mën na dem ba dugg ko ci loo xam ne du lu gën. Gis naa fan yoos nag am kuy wax ne mballu moo gën njaalo. Dëgg la, waaye taxul mu baax. Loolu ab bunt la, waaye taxul mu baax. Lislaam daal araamal na ko comme ni mu araamalee maanaam dem ni njaalo baaxut daal, ndax lor gi ci nekk moo tax. Te lislaam lépp lor nit rek da koy tere insha allahu taala, ndax baaxut ci wér-gu-yaramam.
Kon moom àtteem njaalo ñoo yem.
Dit bokkuñu, ndax kii mbalu ci biir néegam kooku lislaam dafa def bàkkaar rek bu ñaaw, waaye nag ki njaalo moom kooku lislaam da koy àtte. Waaw, bu amee soxna ñu rey ko, bu amul soxna ñu jox ko ci 50 yar. Waaye kii dafa def bàkkaar rek comme ki jëw rek wala kii naan sàngara. Mbalu noonu la mel, dafa bokk yi nga xam ne ay bàkkaar la.
Mbal ak njaalo lu gën?
Ah, maam ay bàkkaar lañu, waaye njaalo moo gën a garaaw, moo gën a diis daal. Mu mel tey nga ne rey nit rek ak jam ko, xam nga rey nit moo gën a diis. Kon mbal la moom baaxut, waaye njaalo moo gën a araam, ndax njaalo day yàq am pénc, mbalu nag moom day yàq sa jëmm. Moo tax li tax ki mën a bàyyi njaaloo mooy am soxna ak téye boppam. Waaw, yonent boo xam nit ki bu bëggee bàyyi mballu nay woor. Waaw, ki mat am soxna te mënta am soxna na dëgg woor, loolu moo wàññi nguuram. Wala di tudd Yàlla lu bari mën na ko dimbale ci loolu insha allahu taala. Waaye mballu moom sonal na xale yi lool, tabarakallah.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.